Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare. Nu dëkk ci jotaayub ñaareel bi mu yóbbalu safar, nu jëme ko ci jàngat dunduk Sëriñ Tuubaa niñ ko waxe woon, ngir li ci aju lépp ci ay njariñ ak ay bind yu nu mën a jàpp. Ginnaaw bi nu waxee sëriñ bi, askan wi mu bokk di Mbàkkeek Musoobe, bi mu demee ba toll ci jàng alxuraanul karim, sëñ Mor Anta Sali da ko jël jox ko nijaayam ju tudd sëriñ Musoobe, bokk ak soxna Jaara lépp. Nijaayam jooju nag daan nekkoon ci biir daara yi ku nuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe. Tafsir Mbàkke Ndumbe bokk ak soxna Astawaalo nday ak baay. Soxna Astawaalo mi jur soxna Jaara Buso. Kon Tafsir Mbàkke Ndumbe day doon nijaay ci soxna Jaara, doon nijaay ci sëriñ Musoobe, kon maam lay doon ci sëriñ bi. Moo tax bi ñu jëlee sëriñ bi jox ko sëñ Musoobe mi nijaayam, sëñ Musoobe da ko dalal jàng bam jàng tuuti, mu bàyyi Tafsir Mbàkke Ndumbe wéyal am njàngaleem sëriñ bi, njàngum sëriñ bi bokk. Tafsir Mbàkke Ndumbe nag da doon def léeg-léeg mu féete Jolof, léeg-léeg mu féete Saalum. Fa mu newoon ci Jolof nag mooy Mbàkke Baari, ndax Mbàkke Baari googu sëriñ bi jóge woon dem ci géej gi. Ba fa sëriñ bi dem dafa fekkoon mu nekkoon sañci maamam Ahmadu Soxna Buso la ko maam maaram sancaloon. Ahmadu Soxna Buso moomu moo jur soxna Astawaalo, moo jur Tafsir Mbàkke Ndumbe. Tafsir Mbàkke Ndumbe nekk foofu la doon nekk, léeg-léega mu nekk Saalum ngir dajale gi Maba dajale woon sëriñ si foofu, te loolu moo sababoon ñoom ñu ñëw Saalum ba ci nekk soxna Astawaalo ca Naawel. Ñu jànge foofu ne képp koo xam ne bëgg nga sa njaboot ëllëg ñu mën a doon dara ci diine, war ngaa xam ne lay jiit ci ñoom mooy jàngal leen alxuraan, yar leen yarub diine. Sëriñ bi foofu lañ ko awale. Wax nañ ne bi Tafsir Mbàkke Ndumbe di faatu, sëriñ baa ngi tolloon la taji dan na. Am ñu wax ne bi Tafsir Mbàkke Ndumbe di faatu fekkoon na sëriñ Tuubaa mokkal. Bi nu gëstoo ci ñaari wax yooyu moo di booba sëriñ bi mokkal na, alliwe beqeem ci boppam moo tolloon nag la tajidan na. Xanaa la tajidan na la tolloon ci beqi jamono ji Tafsir Mbàkke Ndumbe di nelaw. Mu ñëw daldi yeggale ci waajuram sëriñ Mor Anta Sali, daldi tàmbali njàngum xam-xam. Bi nga xamee ni sëriñ Mor Anta Sali mi ngi dem Kajoor di bàyyi ko Poroxaan, ndax xam ngeen ni bi Maba daanoo ba Lat Joor amuk déggoo ci waa Kajoor ngir dellu fa, sëñ Mor da koo fekk foofa wala dañoo ànd. Sëñ Tuubaa nag jamono jooju mi ngi woon Poroxaan, nekk ak ku ñuy wax Sàmba Tukulóor Ka di jàng ci moom xam-xam. Am na fa ab diir door a dem Kajoor ca Pataar, fekk fa waajuram di wéyal am njàngam ci gox yi ne foofu jege ko ak ci waajuram, waaye tàmbali di jàngale. Kon sëriñ bi loolu mooy ab jaaruwaayam ci am njàng. Daal dinañ koy jàngal alxuraan ba alxuraanam set wecc. Ñi nga xam ne ñooy wéral alxuraani nit ñi ci jamono jooja wéral alxuraanam, mu daal di dugg ci xam-xam, teel cee yeewu lool, am ci dégg gu rafet gu xereñ, ba teel naa taalif jëme ci wàllu xam-xam. Kon sëriñ bi doon na dund ay gox yu wuute Ci jamono jooju dund na ci Bawal, dund na ab diggante ci Jolof, dund ab diggante ci Saalum. Tund yooyu nag jamono jëm fay dund, xew-xew yu baree bari dafa amee ci kanamam moom sëriñ bi, te booba fa toll na fu mu mën a xamee ak fu mu mën a jàppee ci saahir. Booba mi ngi jàkkaarloog mbir yi, di gis jafe-jafe yi am ci jamonoom dëgg-dëgg, waaye it di seet lan moo war doon saafara si. Maanaam mi ngi jàkkaarloog problème yoo xam ne mi ngi seet yan solution la ci war a am moom en tant que koo xam ne daa ñëw ngir yeesal ak soppi ak jubbanti. Kon na ngi yem foofu, bu nu dellusee dikk ci saafara yi nga xam ne sëriñ bi gaaral na ko waa jamonoom ba dimbale leen.